Salaamaaleykum, salaamaaleykum sama xarit yi, am di jàmm yi. Maa leen di nuyu, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen siyaar yéen ñëpp, di leen ndokkeel, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Gis naa taxaw yi, gis naa message yi. Maa leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen wax bienvenue ci seen chaîne WeShare TV. Tey ñëwaat nañ ci beneen vidéo pour indil leen beneen vidéo, waxtaan ci benn phénomène, benn thème. Tey nag ñu ngi waxtaan ci réseaux sociaux yi. Comme bee passé waxtaanoon nañ ci mentalité sénégalaise bi, mentalité bi nga xam ne nii tey moo tere Sénégal lu bëri soppeeku ci, lu bëri jëm ci kanam. Xam naa nag thème boobu moom mënul jeex, xam naa dinañ ci dellusiwaat bu baax a baax a baax. Mais tey moom dañoo ñëw rek pour indil leen quelques constats yi nga xam ne def nañ ko ci réseaux sociaux yi ak jeunesse bi, niñ koy utiliser, utilisation bi ba xam am na lu ci baax, am na lu nga xam ni tey mën nañ ko déplorer. Loolu lañ ñëwoon pour waxtaan ak yéen. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen wax ni commentaire yi